En réalité gisuñu ko.
Gisuñu ko, très bien.
Gisuñu ko.
Lu soxal aussi wàllum renégociation marché public yi, buñ sukkandikoo si le premier ministre, xamle na ne daal dañuy lever lu toll si 150 milliards. Mu nekk loo xamante ne ni à saluer wala loo xamante ne ni xëy na da ngeen si taxaw pour seetluwaat aussi lan moo tax information bi génn.
Waaw.
150 milliards moom lañ levé si wàllum renégociation marché public yi, selon le premier ministre.
Selon le premier ministre. Waaw, bon, premier ministre nag, man li ma ci wax rek, c'est que man waxu premier ministre moom, mënatuma cee sori ci mbirum xaalis, parce que yàgg na di fi tudd ay somme yu ngande, di ko jiiñ ay nit, ba tey kenn gisu ko. Donc man li premier ministre wax noonu sax, man gëwuma ko. Man waxam la daal, mais man gëw ma ne loolu am na. Man gëwuma ko, gëw ma ne somme boobu négocier nañ ko. Man gëwuma ko. Waxu premier ministre moom muy loolu, man gëwuma ko, parce que yàgg na fi wax wax yoo xam ne ba tey kenn mënu cee teg ay gët. Ba tey kenn gisu ko. Donc man waxu Ousmane Sonko moom, du ma ci dóor sama xale, sama doom.
Loolu sa gis-gis la. Ah Bara, par rapport ak li ni mel, foofu la ñuy jeexale. Daanaka waxtu wi jot na. 150 milliards ñu daal di koy lever waat si wàllum renégociation marché public yi, mu nekk la nga xamante ne nii, bon, bu fekkee ne quand même lu baax la sim réew, bu fekkee ne tey réew mi dañ mën a wax ne réew mu ndóol la, te situation bi itam nekk na situation bu doy doy waar. Nan nga gisee ni mel?
Waaw, bon, li ni mel, ni ma ko gisee mooy dama jàpp ne dañu nekk ci même logique gu di fooye askan wi, parce que tey bu ñuy wax budget réew, 150 milliards, lan la ci mën a régler? Au fait, tey ñun dañu bëgg a xamal Sénégalais.
Ah, 150 milliards xaalis la.
Non, xam nga, 150 milliards xaalis la ci nit, mais tey ci réew booy wax waxu 150 milliards, lu mu mun a faj bëriwul. Et tey, pour donner la ay raison, xam nga, tey boo ñëwee nga ne da nga def ay renégocier si li nga xam ne moom mooy marché public yi, nga récupérer 150 milliards, mais est-ce que ñoom wax nañ ñun luñ ci perte yëpp? Parce que tey munoo ne da nga récupérer 150 milliards. En tout cas ñun luñ doon xaar, mais c'est plus sax 150 milliards. Man pour man, premier ministre war na rus toog ne 150 milliards rek la ñu récupérer, parce que koo xam ne yow da nga ne ay milliards, maanaam yow da nga ne milliards rek yi nga xam ne ñu ngi ko doon exonéré rek, tey mun na yor réew mi. Mais tey boo ñëwee di ñu wax waxu récupérer nañ 150 milliards, ñoom nañ ñu wax lu ñu financé ak lu ñu ñàkk, parce que marché yi nga xam ne da nga koy renégocier, dina am yoo xam ne aussi diñ ko perte. Nañ waxante dëgg. Tey bu ñu récupérer 150 milliards, nañ ñu ne kon perte nañ ci temps, parce que gis nañ fi lu mel ni ay Arabie Saoudite. Ñoom bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a def bi ñu jëlee marché boobu noonu ne dañ ko aj, mais après ñoom ñoo ngi nii nanguwaat nañ marché boobu, te loolu entre temps yàq nga sa diggante ak Arabie Saoudite. Donc dafa am yoo xam ne ñun dañu jàpp ne lu mu la mën a jural ëllëg si, maanaam si loo xam ne da lay sonal, moo ëpp impact fuuf ko ñoom. Comme lim ñuy wax nii, renégocier nañ way récupérer nañ benn 150 milliards, nga xam ne loolu mbënn bi sax mënu ko régler. Au fait, ñun dañuy xaar ay actes concrets, te comme ni ko sa waa ji waxee, c'est-à-dire Pastef loolu la ñu jaayoon. Te tey fi réew mi toll, vraiment réew mi metti na. Ñun encore une fois, weekend bii rek demoon nañ Mboro. Tey soo duggee si àll bi, tool boo seen da ngay gis baykat yi ñu jal seen pombiteer yi, jal seen soble yi ba saaku yi furi, affaire yi commencé yàqu. Au fait, ñoom non seulement amuñu yoon pour oto yi ñëw jël si li nga xam ne moom mooy seen mbay, mais actuellement mooy li ñu wax léegi. Xam nga, le président Ami Thiaw daf ko waxoon si Korité bi passé, ne Sénégalais yi, d'accord naa pombiteer bee ngi fi, soble bee ngi fi, mais nit yi amuñu xaalis. Tey Korité bii passé gis nañ ay nit yoo xam ne pour ñu paas dem julli ji sax mënuñu ko. Mais ku mënul paas dem julli ji, nooy dem paasoo pour feetu ji? Maintenant ñu ñëwaat si Tabaski bii, ñu gis la même chose. Démb rek gis naa ay ñi nga xam ne dañoo yor seen pombiteer, bañ na ko ba dañ ko challenge naan pombiteer bi daa bañ a dem. Pombiteer bi bañu dem de, réew mi amul xaalis, ndax xaalis mooy yóbbu pombiteer bi. Comprendre nga? Donc situation yi bu ñu ci nekkee, ñoom ñu gëmloo woon jeunesse bi que tey bu ñu ñëwee, loolu yëpp alal bi ñuy pasar pasaree dañ koy jël dugalaat ko ci jeunes yi. Ñoom bi ñu ñëwee, lu ñu njëkk a def mooy bourse familiale yi nga xam ne tey boo demee ci àll bi, ñun dem nañ Tamba, gis nañ des familles yoo xam ne dañ doon jot ci bourse familiale yooyu. Tey ñi ngi daw gauche droite. Tey donc yow nga ñëw nga ne da ngay dimbali Sénégalais, da ngay jëlaat alal bi dugal ko ci ñoom, nga ñëw arrêté bourse familiale yi. Tey ñu ngi leen di gis, ñoom ñi ngi sol ay dàll yuy jër ay 900 000. Xam nga, tey nga ñëw Say député, nga ne yow député, c'est-à-dire pour mu am moom dignité, il faut mu dawal oto bu rafet. Mais tey sénégalais lambda bi, médecin bi, professeur bi xëy di jël taxi, kon moom day jàpp ne su amul oto wala bu amul 4x4 bu 50 millions, kon moom dignité am des na ba léegi. Te ñun dañu jàpp ne gis nga yooyu noonu yëpp ay caisse noire yi, ñoom ñoo ne woon bu ñu ñëwee alal yooyu dañ koy jël dugalaat ko si biir sénégalais. Donc ñu ngi leen di woo si loolu, seen caisse noire yeeg oto député yeeg solo yeeg dem yi dikk yi, nañ ko jël alal yooyu dugal ko si sénégalais yi. Parce que comme ni nga waxee rek, tey foo yooyu ñuy foo, tey boo ko jëndoon ay chambre froide pour baykat yi, mun na régler seen problème. Tey jeunes yi, comme ni ko kii waxee léegi, munoon nga jël ay jeunes, financer leen, ñu jënd ay xar jaayaat, parce que DER pour loolu la. Au fait bëri na lu ñu mën a def si réew mi pour jàppale sénégalais yi. Donc ñu ngi leen di woo si loolu et di wax merci beaucoup.
Merci beaucoup Bara Djiby Ndiaye. En tout cas am mbégte dalal la bu baax a baax. Bàyyi la nga tàggatoo.
Merci beaucoup, merci beaucoup, vraiment kontaan nañ ci invitation bi trop et di rafetlu tamit débat bi, di nuyu sama xarit, vraiment sama co-débatteur bi, ñu ngi lay nuyu. Donc di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan Public SN, di nuyu aussi MPR ak JP jeunesse bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, en tout cas am nañ mbégte dalal la bu baax a baax, Bara Djiby Ndiaye bokk ci MPR, naka noonu itam Aliou Sow bokk ci LDR Yessal. Modou Diagne Fada, amoon mbégte dalal la, bàyyi la nga tàggatoo.
Merci Abdou Aziz. Maa ngi lay jaajëfal, di remercier sama co-débatteur bi mooy Bara Ndiaye. Di wax ne rek vraiment gouvernement bi nañ xam ne Yàlla ji taw na, commencé naa taw. Te gis nañ waa Saloum, mooy béykat yi, ñu ngi jooy ne gisaguñ engrais, gisaguñ jiw. Te vraiment foofu lañ leen di xaar. Vraiment aussi ñu gën a taxaw ci wàllum mbënd mi, parce que xam nañ ne nawet bi commencé na, te bu commencé rek vraiment Sénégal moom yaa ma gën a xam yenn secteurs yi. Donc nañ ci gën a taxaw, gën a taxawu sénégalais. Maa ngi leen di jaajëfal.
Nga baal ma rek, lu mu wax ni dafa am solo, surtout si nawet bi, parce que boo demee fële sa Médina Yoro Foulah, si département bu Médina Yoro Foulah, am na benn dëkk boo xam ne Bignarabé la tudd. Li mu wax nii léegi, foofu bu tawee, au fait dootuñu am fu ñu jaar. Ba tout récemment gis nañ ñoom population bi ñoo mujjee jël seen propre initiative, dagg ay garab pour jéem a defar foofu pont pour ñoom bu tawee ñu fay mën a jaar. Donc loolu nekk ay situation yu difficile yu sénégalais di dund. Et ñu ngi leen di ñaan donc ñoom ñu gën a gëstu sénégalais. Voilà, loolu laa bëggoon lancer waale. Merci.
Jërëjëf. En tout cas amoon mbégte dalal leen bu baax a baax, Bara Djiby Ndiaye bokk ci MPR, naka noonu itam Aliou Sow bokk ci LDR Yessal bu Modou Diagne Fada. Kon rési bu fekkee affiche yi daal dina yemb rek, ñu daal di siy dem très rapidement. Kon mu ngi noonu, programme bi dafay daal di continuer si kanam tuuti rek. Bu 3 heures jotee dinaa fi dellu si waat ak seen émission Opinion publique, ñu daal di tijji antenne bi, ngeen joxe seen xalaat ak actualité bu réew mi. Naka noonu itam wooy leen ak programme bi Actu public, Ndaak Samb dina fi ñëw ak timam. Gannaaw loolu itam dinaa fi dellu si waat si ngonalu réew mi, ànd si ak kii di commissaire Keita ak aussi Amadou Moustapha Guèye, Takku Wàllu Sénégal. Kon mbokk yi, mu ngi noonu. Yàlla mi borom jaam te kum jàmmal yal na la may, yal nañu may jaam ba suba ak jàmm. Jaajëfal itam ñi nga xam ne ñooñ doon suivre bu baax a baax, Papis Diop, Talla Ñaa ak aussi ñoom Marijo Kane, yéen ñëpp di leen nuyu, jox leen aussi nuyoo bi ngeen daal di koy séddale. Naka noonu itam waa Rési, jaajëfal leen baax a baax si programme bi. Merci beaucoup ami chers internautes. Kon si kanam tuuti, jaa ngeen jëf.